Tàng na kay moom.
Tey kay gain dafa tàng
Booy, tey koor gi mooy loolu de, dafa tàng.
Daa tàng kay. Waaw, yaa ngi cool gaan lépp jeex waay.
trop. Eh Kobe, naka mu gain? Nice.
Ak koor gi gain lépp jàmm.
Yaa ngi doog a teew ah. Sant kay.
Bro, yow doo bàyyi bu ma ñëwee fii rek ngay am looy def nii di génn si jukko yi, mooy loolu noonu.
Booy mooy loolu yow.
Booy, te nga kuule bul kuule.
Booy yow moo loolu naka mu nag?
Lépp jaam, sant kay.
Naka koor gi gain?
Sant wér gain.
Oui, noonu lay demee bàyyi, temps yi tàng na de.
Tàng na trop sax.
Naka mu nag? Nice.
Waaw, lépp jàmm.
Sant kay.
Sant nii bàyyi.
Naka waar?
Kuul kay.
Oui, waar waay nii nekk si koor gi nii, xam nga rek mooy loolu noonu.
Yaa ngi doog a wàcc ah. Yaa ngi doog a wàcc.
Oui, maa ngi soog a wàcc gain. Tey jàgg bi wér na de, nu mu demee nii?
Noonu lay demee gain. Ah gain tey kay mooy loolu gain.
Booy, tey dafa tàng moo tax kenn du génn.
Oui, noonu lay demee gain, mais sinon cool.
Waaw, lépp jàmm.
Sant sant kay.
Ba est-ce que du ma daw gain instant may daw génnaan, damay waajal ndogu li gain, yaa ma gën a xam.
Ah booy, temps yi da nga ñëw rek daw génnaat gain, xamu nu mu demee nii.
Non, ndogu li yaa ma gën a xam.
Waaw, dara yow Sëñ Fall.
Waaw, mu ragal yow.
Waaw, du changé.
Boy.
Booy, yow da nga war di moytu de. Baax na te nga moytu.
Boy, yow ay yow nga naan yow dama la posté yow
Waaw, baax na.
Yow booy, baal bu grand bi ñëwee rek nga koy tegal bandi.
man ma nekk samay business mooy loolu noonu.
Booy bi dama koy wane du bandi sax, day jaay perek fii, mooy loolu.
Mooy loolu noonu.
Xaaral ma ñëw topp ko man, mooy loolu de, damay ndogu ji nag moom.
Fa jëm yow?
Yow booy, da ngaa bëgg a toppaate booy.
Ah, mooy loolu de.
Yow mooy loolu. Booy bi dafa soof quoi, boo wax ma ay lay toppaate affaire con lay def.
Booy bi jaay peek la moom tamit de.
Mooy loolu noonu gain.
يا رمضان، يا رمضان، يا رمضان، يا رمضان هلي هلالك، يا رمضان حنا صوام.
Waaw boy. Lépp jàmm.
Ça va, yaa ngi ça va nag.
Cool ni. Sant nii kay.
Yaa ngi nice.
Oui, noonu lay demee de. Naka koor gi?
Ci loo nekk maa ngi nii rek.
Sant nii baay.
Est-ce que mën naa am sa contact?
Sama contact man? Pourquoi loolu?
Non, dama la gis nga neex ma rek.
Mais man nekkul ku jóg rek mooy am sama numéro de ah.
Ah bon?
Oui.
Jàpp naa ci ñi ko war a am ci laa bokk de.
Yow sax danga ma yab quoi.
Pardon?
Ma jël sama yoon di ndogu ji di dem quoi, xamul la. Yow nga may tegal ne yow da nga soxla sama contact, affaire yooyu noonu.
Grand yi mën nga jaay prek de.
Waaw, ba tey man ñi yor ay call ay iPhone 11 ñooñu laay waxal.
Man maa ko def, man taxaw yow naan dama soxla sa contact.
Man genre ñu mel ni yéen du ma wax ak ñoom quoi, ci weeru koor bi nag ñu toll ah.
Ah bon?
Oui.
Ci bu lay neex.
Instant bi bu xool nag mujj tey nga may karati quoi, naa ma ay contact affaire yooyu noonu, dégg nga, amaguma sa temps.
Yaa ngi xuloo de. Wàcceel tuuti.
Day doxaan booy bi nii de, xam woo ko ndek ak nante fépp la yor, naan ay iPhone laa yore nii di tegaate ay deal quoi, xam woo ko.
Bul ma karati, dégg nga, falaayam.
Yow da ngaa neex de.
Waaw, loolu mën na nekk quoi, amaguma sa temps nag bu may taxaw ak yow fii quoi di wax, yaa ngi dégg, baal ma nga am sa temps.
May gént wala? Grand. Sama mi ngi sonné.
Waaw, kóol bi mooy def noonu quoi, parfois day soppali ko quoi, ay kii quoi, yaa ma gën a xam.
Grand, sama mi ngi sonné. Astafurlah. Ko li nga wax yëpp, sa titre bu métti bi yëpp li nga yor. Di jaay prek te loolu lii. Yow jàllal. Yor protège. Yor sa bamba fépp.
Tey coono boy mënoon naa ko. Boy mënoon naa ko képp di geen moo gën a may jaay perek te yoruma naara boy, tey te ak weeru koor bi nga xam ne soo yi mooy lool. Waaye lépp ak lii la waaye geen ah.